Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen ndokkeel ci liggéeyu daara ji ak taxawaay bi ngeen ci am. Bés bu ne ñu wax ko, waaye duñu tàyyi ci di ko répété. Di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan ci suñu Borom tabaraka wa taala mu may ñu ñu àggaleeg suñu sago ba daloo ko. Di leen fàttali numéro téléphone bi: 77 634 06 68. Suñu waxtaanu tey waxtaanu gàtt lay doon, waaye waxtaanu naqar la. Ñi ma ko yóbbee ci suba teel gi nag, bàyyi naa leen ak Yàlla, ndax bu ma sañoon suba teel duma ci wax, wala damay wax lu mënta ñàkk. Lii dëgg la, mënta ñàkk, waaye mënoon naa ko wax waxtu weneen. Li may wax ci suba teel gi mooy faatuk soxna Thione Seck, ñu koy wax Jaaga, am na beneen tur defe naa ne. Mu faatu, ma nga ca Europe, ñëwagul. Ñu ngay lijjanti kon ay kayitam ngir delloosi ko ci njabootam. Boobaak léegi waxuma ci. Man su ma déggee ku faatu ak ku mu mën a doon, dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax loola concerne na ma de direct, de près ou de loin. Ma teg ca ñeenti ñaan yi sama maam doon ñaan: yal na ko Yàlla wuutu ci njabootam, yal na ko Yàlla dajaleeg yërmandeem, yal na leen Yàlla jox barke ba, yal na leen fi Yàlla bàyyeel barke ba te jox leen xolu muñ. Loolu moo war ci jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit di dey su fekkee ne sa mbokk dal mbir dal na ko, nee na nga massawu ko ci sa xol wala ci sa làmmiñ mu dégg. Nee na bu yow yomal xiyaamate dañ lay jox ci mbubbi teraanga ya, mbubbi tedd nga ya. Kon loolu moo war a doon taxawaay bi. Waaye loolu, même bu fekkoon ne du jullit di sama dëkkandoo, bu amee natt bu dal ci kawam, danaa fexe ba mu xam ne loola ko dal metti na ma. Li ci metti nag mooy ñéppay faatu, kon ñooñu dañoo beesle, waaye gënuñoo mettile. Li ci metti mooy ay nit nekk ci réew mi di comporté wu comportement boo xam ne bii ci mbir moomu dara gënu ko ñaaw, muy tariyaax yeeg yéen a yées, yéen a yéeféer, yéen a alko. Ñi ngeen yaakaar ne ñoo yées ci àddina wala ba àddina sosoog léegi, kooko laaj tey ji ci Sénégal mu ne la jaamukatu xërëm ya, wala ñu ne franc-maçon ya. Ñooñu seeni dàll sax moo gën ñii ma gis ci réew mi, moo leen gën seeni dàll yañ daan sol di ko forooñoo ci suuf si. Ndax nag dafa am loo xam ne lii ki koy def dafa mel ne dootul doomu aadama, dootul nit, dootul nit. Est-ce que sax danga naan est-ce que mala la? Parce que mala yi sax am nañu yëg-yëg. Xaj bii bu boroomam génnee dem dëkk ba, su wàññi ko, su ko séenee de loin, bu ko xetam xeeñee mu daw gàttandu ko, di yëngal geenam, di ko daw di wër. Yéen loolu mënu leen ko. Kon xajaleen gën. Su ngeen xamoon sax am njibar, am xam-xam bopp, xëy na léeg-léeg ngeen jëriñ ci nit, ñu ne ay jibar ngeen. Du ngeen jibar, xamuleen dara. A ba Z laa wax. Ay truand, ay fenkat, ay tappalekat, ay wurujkat dong ngeen, du ngeen leneen, du ngeen dara. Jaru leen sax a xam. Comme état nag deful liggéeyam, Ngeen jàpp nag mettitu doomu aadama, nattuy doomu aadama yi, di ko defee seen propagande. État moom defu ci liggéeyam, ndax loolu ci li ñu waroon a saafara la nit ñi bàyyi façon bu ñaaw bu yiwadi bi ngeen di def, comme état defu ko. Ñi nga xam ne ñoom la seen nattu dal seen kaw, ngeen jël di bees di wëlbati di tudd seeni tur, ñooñu ñoo war a yabal ay nit ñu dagg seen lu bon. Foofu la réew mi toll ak yéen. Wax naa leen ba tàyyi ne ànduma, musuma ànd ci fajal sa bopp, parce que dama gëm ni nit war nañ ko mën a tooñ, ñépp àndandoo taxaw ba tooñ gañ ko tooñ deñ. Waaye su mënta deñ nag, ba pare ñu boole kook ñay jaay def di jaayug njëbur akuk reewande akuk xamadi, su boobaa lu golo xam na boote doomam. Waaye bu mu yem ci yéen ñi nga xam ni du ngeen dara, nañ ko boole ñay tàllal micro yi, nañ leen ca boole, parce que lu jiin njaaga te ñooy njaag, ñooy woo ay sagaru nit yu tekkiwul dara démb, tey ak ëllëg, di leen dëkk ay micro ñuy waxi njaaxum ci réew mi. Dañ leen a war a boole yéen ñëpp, lijjanti leen, dagg seen lu bon ba mu nooy nepp. Mbaam àll leen gën ngara, mbaam àll laa wax, ngara moo leen gën. Musuma denc di ko wax, du ngeen ay boroom xam-xam, jàngu leen, xamu leen lu ngeen tëfli ci guro ba yey ko. Te loolu ba ma ko waxee ba léegi, su ngeen doon dëgg, su doon dëgg, jéem ngeen dara ci man sax ba ma yëg ci sama yaram ne am na, munu leen dara. Bu ngeen àndandoo yoon ñeen ñépp bo mbooloo ba wuti ndimbal, mënu leen ci kenn dara, mënalu leen seen bopp tus yéen. Dara ngeen mënalul seen bopp, xanaa fen di tegale, di fen di tegale. Loolu tukulóor yi di wax, defe naa noonu lañ koy waxe, àll bonni yéen, àll bonni, tekkiwu leen dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.